Wolof ci gàttal, asalaamaaleykum El Hadj.
Waaleykum salaam Hadj Babacar, maa ngi lay nuyu, ziar ñëpp ñu ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi tey ci suba, Ndakaaru rawatina banlieue bi, coono yi neen ak ñi am jafe-jafe yi dem ak dikk ak grève chauffeur yu minibus yi di AFTU, mooy wat tata yi ngeen miin lool ci Ndakaaru, ñoo xëy lànk liggéey tey ak ëllëg yi ñaaw lu ñu ne nekkin bu bon ak salaire yu doy waar ci wooweewu nekkin. Ci kanam tuuti ñu ànd ak Ndongo Ka ca Pikine nag ni ko ñenn ci askan wi dundee boobu grève bus yu AFTU. Wàllu xibaar bokk na ci njiitu réew mi président Macky Sall di amal ngan ak bëccëgoog lëmm tey ca Mauritanie, suñuy dëkkandoo yi bët gànnaar. Jamono yi lu toll ci 1500 doomu Sénégal yu dund foofee ca gànnaar di xaar boobaak léegi seen wàllu ñu ne ci fond force Covid 19. Fii ci Sénégal ak politique geeg tolluwaay opposition bee lank tëdd ci naaj wi lu jëm ci yeesal gi ñeel anami wote win Sénégal ca ñu war ko daal di amal tey ji wot gi ci Assemblée nationale. Danoo gis ne ci gàttal lépp luñ ci liggéeyoon ngir yëgoo ak bennoo ci wàllu anami wote win, président Sall daa faf yàq lépp, waral seen ak lànk. Opposition bi ne noppi nanu ngir bennoo ngir xeex gi. Ci technique bi Abdoulaye Diop.
Assane Gueye.
Ñu wutali kon ni nu ko waxee banlieue Ndakaaru, Ndongo Ka, ñu ngi lay ziar Ndongo. Ndongo Ka bu noppee ñu daal di ànd ak moom ca Pikine ngir dund ak askan wi ñenn ci ñoom jafe-jafe xëy tey dem ak dikk ak grève chauffeur yu minibus AFTU tey ak ëllëg lay doon, ndax anami liggéeyun yu nu rafetluwul, ñu ne ay salaire yoo xamante ni yu daanaka matul dara la ak yeneen. Ndongo Ka, sëñ Ndongo.
Aha, El Hadj Assane.
Ndongo, bisimilah. Ginnaaw bi nu la nuyoo, ñu ngi jokkoo ak yow foofu ca Pikine ngir xool askan wi nu dundee grève AFTU bi.
Ah, maa ngi lay fay bu baax, di nuyu auditeurs u RFM yi. Fi mu toll nii nag, jàppal ni ci arrêt bus yi nekkee fii ci Pikine jàpp rond point Canada, mbooloo mu bëri nag moo fi daal dee ne ñoom ñëpp nag boobu ba léegi di xaar li nga xamante ni moo di bus tata yi. Mu ne seen grève bi nag am na njeexital fi mu toll nii nag ci suba si tey jii. Fii nag ñuy dem ci bëccëg bi, maa ngi ak Ousmane Ndiaye, moom nag yàgg na ci arrêt bi di xaar bus waaye gisagul. Xaaram ñu jéem a xool ba xam moom boobu ak léegi nu mu gisee tali bi. Sëñ Ousmane, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Boobu ak léegi yaa ngi fi?
Waaw, boobaa léegi def léegi mu def une heure de temps maa ngi taxaw di xaar tataay, mais gisoo benn tata bu daw. Vraiment situation bi métti na, ndax clients yi nga xam ne dañ daan jëm Kër Massar, ñii Tëngéej, ñëpp taxaw tey di xaar. Maa ngi jëm ba poste Thiaroye. Kii bi laa doon xaar, 26 bi wala 72 bi. Vraiment situation bi doy na waar daal. Waaw, léegi damay obligé léegi dox ba Texaco pour mën a am oto poste Thiaroye daal. Vraiment situation bi doy na waar trop.
El Hadj Assane.
Waaw Ndongo.
Waaw, nit ki Ousmane, am na ñeneen ñoo xam ne tamit loolu la ñuy dund fi mu nekk nii. Arrêt car yi moom mi ngi fees dell. Lu ko mooy xanaa ñoom ñëpp dañuy daw xool.
Amul yeneen alternative justement, waaw, yeneen i pexe ngir dem.
Dakar Dem Dikk bi te ñoom xam nga ni ñuy ñëwee moom da ngay waaru, dañuy jàll beneen balaa beneen bi di ñëw la yàlla xam doy na. Moom daal ñu ngi ci arrêt taxaw. Xam naa
ñu yaakaar tamit xëy na borom woto yi yóbbaale ñenn ñi covoiturage ni ñu koy waxee tugal ak yeneen, bu fekkoon ni mën nañoo ubbi las lëf place yi des ñenn ci askan wi fi leeg yëf yi dellu fa woon.
Waaw, moom daal li ma la mën a wax fi mu toll nii moom, jàppal ni doy na waar daal. Moo xam ñaari arrêt yi ma jàkkaarloo yëpp moom. Mbooloo maa ngi fi, ñàkkul na xam naa borom cak-cak yi moom.
Oui.
Ñoom la ñoo nar a seen bàmba gën a maase ci.
Waaw, cag-cag nag boo yorul casque moom wóorul.
Waaw, mais daal dañ jàpp ne daal fi mu nekk doy na waar.
Doy na waar.
Na njeexital fi nga xam te ni moo.
Jërëjëf Ndongo. Kon ci gàttal, grève AFTU bi am na njeexite yu wér, waaye it métti lool ci askan wi ci banlieue Ndakaaru rawatina. Ñu koy gërëm Ndongo Ka. Responsable AFTU yi nag ñoom réagir nañu ci grève boobee, grève 2 fan tey ak ëllëg yu chauffeur yi AFTU. Dañoo gis ne du lu jaadu, lu teguwul ci yoon, ndax bu dee wàllu nekkin nag lu ne inspection du travail mën na dëggal woowu nekkin ci wàllu contrat yu valide. Ndongo Fall ni waxee, Ndongo Fall teewlu ngeen ko ci xibaaru suba si sànq ak Fama John. Bu fekkee ni noppi na Ablaye, ñuy jégalu bu baax kon, ndax doon na baax ñu am gis-gis bi AFTU am ci boobu grève chauffeur yi ñoom ñee ba tey googee kër ñeel minibus yu tataay Ndakaaru. RFM, 8 waxtu tegal 6 minute.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Soxna yi yëngatu ci wàllu coppar ñi gi ñeel jën yeeg wàllu ñu yëngu ci napp antiquaire yu Ñaaning naka noonu ci mer ba futt. Li ko waral di bërëb ba nuy yëngoo lañu faf war a def ab quai de pêche, di kon lu ñu wane ak mer kenn ci ñoom, soxna Fatou Diouf. Ñu teewlu ko ak Abdourahmane Diallo.
Tout le monde sait les conséquences liées au fonctionnement d'un port de pêche. Donc comme la pollution, l'insalubrité, par exemple.
Ñu jégalu kon ci élément boobee. Bu fekkee ni soxna Fatou Diouf teew na, Ablaye, bu ñi nga xamante ne ñoo yëngu ne ay soxna ci wàllu transformation ci wàllu jën geeg yeneen ak napp mi ca Nianing, ñu teewlu soxna Fatou Diouf.
Lu ñu metti, dañuy ñëw di wàcce ay camion suuf di natt suñu place yi, te suñu rombee duñu sax wax salaamaaleykum. Dama defe ne ay nit fu ñuy liggéey nekk mbooloo, soo ñëwee war faa def dara, da nga leen koy wax, ñu def ko ci seeni bopp. Avant ñu ñuy woo réunion mairie, kenn waxuñu dañoo am réunion. Dañoo jékkee-jékki ñu takk rajo ñëw ci suñu place yi ne waa Coquillage wuyu ji leen, da ngeen am réunion. Te maa defe ne booy wax ak ay nit, da nga leen di jox avertissement, ñu mën a xam lii mooy lee suñu jógee ñu xam li ñu fay yóbbu lan la. Waaye réunion ba ay ñetti nit ñoo fa dem parce que yëguñu. 36 at maa ngi koy def Coquillage fii. Tey rek ñu xëy jóg bëgg ñu fay jële. Ëpp na 200 jigéen, ñii ngi waas jën, ñii ngi Coquillage. Nañu bàyyee suñu tefes bi ñu liggéey ci, ndax su mbaal teeree suñ cukkee te gañaa bu guddee ñu ñëw for jën yóbbu. Te buñ fi defee port bi tey dootuñu lekk jën. Te am nañu am njëgu jën, am nañu amul njëgu jën. Kon nañu bàyyi ci ginnaaw góor ñi ñu topp di suñuy doom, suñuy càmmeñ nekk ci géej gi, ñu ñëpp ñu ciy jëriñoo. Fu ñu mën a yóbbu tey, suñu joxe ay milliards sax, suñu njëriñ fii la ne, ndax milliards yi dañ koy lekk tey mu jeex, nga dem ferenkalaayu ci sa kaw la. Suñuy njaboot yi nga xam ne suñu seeni jëkkër liggéeyuñ, mag ñeeg màgget ñeeg ñëpp, da ngay wàcc ci géej gi tey parce que 10,000 yóbbu ko ci say njaboot, soxla taxaw nga faj ko ca.
Leeral gi di kon ab port de pêche bu ñu bëgg a def foofu ci Nianing, ñu yëngoo ñoo ñu yëngu ci wàllu transformation ne ay soxna, waaye ñu yëngu ci wàllu antiquaire ak yeneen, waral seen ak mer. Bu nu sañoon ñu ne ñu xool bërëb beneen. Ñu waxtaanee tabaski gi, waajal gi, waaye tiitaange ñu yëngu ca daral ba ca Missirah Wadène. 130 xar daanaka yu ñu fa sàcc gum ci ay fan yu néew yu des ci tabaski, waral tefanke ya fa, rawatina ña ci bawoo ne ay jaaykati xar ci Mauritanie, ne bu nu sañoon kilifa yi Sénégal yokk kaaraange gi foofee ca daralu Missirah Wadène. Oumar Ndiaye.
Ñàkk kaaraange gu mat sëkk la ñu nemmee ko jamono yi ci daralu Missirah Wadène ci département bu Koungheul, ndax lu tolloog 130 xar jëlagum nañ ko fa ci wàccaayu tabaski gi. Moo waral nag jamono ji jaaykatu xar yi jóge Mauritanie am tiitaange lool ci seen kaaraange. Ahmed Fall moo di adjoint président naar yi jóge Mauritanie.
Li ñu sàccal ren dem na ba ci 130 xar. Bu njëkk bi dañoo gars yi dañoo jekku gars yi parce que sécurité moo fi amoon. Ñu jekk leen benn guddi, ñu daanu seen kaw, ñu yóbbu luy mot 37 ci benn guddi. Ñu ñëwaat beneen yoon, gars yi dañoo doorante ak ñoom ay bal parce que dañoo dem ba naar yi attaqué leen, jël seen yet rek, ñu tiir ñaari bal seen kaw rek, naar yi daal di reculer.
Ñoom naar yi nekk ci Missirah Wadène nag jamono ji nee nañu tiit nañu lool, tey sàkku nag ci autorité yi ñu gën a taxaw ci ñoom, sàmm seen alal.
Am nañu tiitaange bu baax a baax. Waa dëkk bi ñoom ci seen bopp, gan yi seen gan la, jule yi seen jule la, naar yi seeni gan lañ. Sécurité bi ku ko yor, autorité yi ñoo ko war a yor. Ñu ni waa dëkk bi nañuy dem tuddi na la wala nañu dem liggéey seen liggéey. Loolu moo waral affaire bi ren, wax dëgg Yàlla, am na changement lool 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 lool. Ministre bi, ministre de l'élevage, yéeg na affaire boobu yëpp, mu wax ci ak kilifa yi fi nekk, borom alal yi fi nekk ci naar yi. Ñoo ngi am foofu sunu kër, ñoo ngi dëkk ci biir Missirah, ñun ak ñoom benn lañu.
Ñoom naar yi nag nee nañ jamono ji sàccum xar gi ren la gën a tar, wute lool ak at yi ñu weesu. Bëgg nañ ak kilifa yi taxaw ci seen kaaraange boobu ëllëgee ñu mën a dellusiwaat. Missirah Wadène, Omar Ndiaye, RFM.
Omar, jërëjëf. Foofu ñu bawoo ca Nouakchott yooyu, mbokki gànnaar, président Macky Sall bu Sénégal tey jii fa lay wutali ci ngan nganok bisab lëmm 24 heures. Moom président Sall di dem ci Mauritanie altine tey jii. Kon jamono yu ñenn ci doomu Sénégal fare foofee toll ci 1500 di xaar ba tey seen wàllu ñu ne ci koppar ya fi woon ñeel fond force Covid 19, koppari ndimbal ya jiboon bi corona gi nuyoo Sénégal, 1 milliard la ñu jagleeloon waa Mauritanie. Mohamed Diop.
Sénégalais bu féete Mauritanie bind woon ci plateforme force Covid 19 nag waroon naa jot ci xayma lu ëpp 10 000 ci CFA. Aw jën moom di mbindaan bindu na waaye jotut ci xaalis bi.
Man bindu woon naa bu ñu jox ma sama code, mais boobu ba tey jotuma dara. Kooru daaw la woon, kooru daaw jéeg ba beneen koor ñëwaat na, boobu ba tey jotuguma dara.
Ndaxam toog na 7 weer liggéeyut te lenn waralu ko nag lu dul coronavirus bi.
Bunt bu ñu fëgg corona moom, bunt bu ñu fëgg du ñooñu moom du ñu jël jànq ndax corona bi.
Tax nag muy laaj li tax ñi bindu ñépp nag amuñu ci ndimbal li.
Am na ñi nga xam te ne man maa leen njëkkoon bindu sax, ñoom jot nañu.
Ñu mujj woon ñu bind sax ñoom jot nañ, waaye man ba tey jotuma. Loolu nag dafa ma xaw a jaaxal.
Lu man di xew nag, awaa ngi wéy rek di dunde yaakaar.
Man de bu ñu woon moom dina am buntu bu mu fa, maa ngi nii, sama yaay dafa ma obligé ni ma il faut ma ñëw. Dama ko waxoon sax mënu ma ñëw ndax sama dara pare, mais il faut ma ñëw.
Mohamed Diop, RFM, Nouakchott.
Du ñàkk Mohamed Ñooye doomu Sénégal yeggee googeek tawat ak jàmbat njiitu réew mi war fa dem tey ci altine ji. Ci ngan googeet lépp lu ca amee di ngeen ci ànd ak Mohamed Diop nekkal RFM ci Mauritanie. Ñu del si Sénégal waxtaane politique ak njiit yu opposition bi, bokk na ci ñoom waa mbootaay gi di Front de résistance nationale FRN, waa M2D, coalition Jotna ak société civile bi yëpp ànd maase noppee xeex xeex bi ñu ne maanaam fexe ba yeesal yu namm ci code électoral bi bañ a jàll altine tey ji ci Assemblée nationale. Li waral seen ab gis-gis mooy daa dëppoo ak li war a ne. Ci conférence de presse lañ ko xamle démb ci teewaayu Aminata Ba ngir RFM.
Bépp effort bi nga xamante ne amal nañ ko ci dialogue national bi ci diirub 2 at yi dafa mujjee nax saay, bu ñu sukkandikoo ci ñiy fari ci kujje gi. Ñoom nag ñuy joxe ñi baaraamu tuuma loi bi jëm ci indi ay coppite ci code électoral bi nga xamante ne ci altine bi la ko député yi war a wote. Thierno Alassane Sall, njiital Parti République des valeurs, nekk porte-parole bés bi.
Gannaaw 2 at waxtaan, communauté internationale bi jàpp ci article L31 ak L32 bi nga xam ne amul fenn ci àddina bi foo bëgg a faagaagal démocratie, ñu ne lii nañ ko fi seppi. Président de la République moom ak ay nitam ci biir waxtaan bi ñu ne loolu ñoom mënuñ ci d'accord. Dialogue bi bind ko 29 juin ba tey tontuwul, waaye tontoom mooy def projet de loi boo xam ne lundi lañ ko adopté, proposé ko en urgence Assemblée nationale. Mooy rek forme boo xam ne day wane ni dialogue bi nga xam ne moom la doon woote nekku ci.
Ñi fare ci kujje gi di woo askan bi yépp ñu daal di booloo doon benn ngir daal di xeexa li nga xamante ne dañ ko jàppee jaay doole.
Dinañ woo organisation société civile yi ak organisation force vive nation bi yëpp, te gis nañu que démocratie bi ñu ngi koy faagaagal. Wuyu pour waajal benn jataay yoo xam ne comme président nee na moom xamul dialogue te mayuñu benn choix lu muy jàmmaarloog moom.
FNR di Front de résistance nationale, M2D di Mouvement pour la défense de la démocratie, coalition Jotna ba ci société civile daal di booloo ngir wane seen ñàkk ànd ci projet de loi bi jëm ci indi ay coppite ci code électoral bi. Ñoom nag ñuy xamle ni seeni ñaxtu dinañ ko daal di yóbbu ba ci kër diine yi.
RFM Sport.
Sport geeg Mohamed Diop.
Xibaaru tàggat yaram yi dañ koy tàmbale ak Euro 2020. Italiens yi mujj nañ jël ndam li gannaaw seen jongante ak waa Angleterre ci final bi ñu doon amal ci dimanche bi ca Wembley. Italiens yi nag ñoom ñoo mujj daan Angleterre 3 bal ci 2 gannaaw bi nga xamee ne kon dem nañ ba ci tirs au but yi. Temps réglementaire yi nag, ñaari équipe yi dañoo témba woon, ku ci ne benn bal nga dugaloon sa morom. Muy nag ñaareelu sacre bu Squadra Azzurra gannaaw bi nga xamee ne kon jot nañu jël Coupe d'Europe ci atum 1968. Wax ci football ba tey ak résultat yu 24e journée bu Ligue 1, match nul diggante AS Douane ak Génération Foot ci dimanche bi. Match nul boo xam ne arrangé na lool waa Teungueth FC, ndax résultat bu ni mel moo tax joueur Rufisque yi mujj jël championnat bi gannaaw bi nga xamee ne kon ñoom ci di samedi bi ñoo ngi doon jongante ak Stade de Mbour, daan ko 2 bal ci 1. Kon Teungueth FC leer na léegi mooy champion bu Sénégal 2020 2021. 2 bés dox suñu digganteeg fin wu championnat boobu ci goney Babacar Ndiaye. Jaraaf bu Dakar moom Casa Sports la doon jonganteel ci dimanche bi, match nul blanc, zéro but partout. Muy nag fin de série ci vert blanc yi gannaaw bi nga xamee ne ñu ngi doon tegale ay ndam. Entraîneur bi di Cheikh Gueye jàpp ne occasion yu bari yi nga xamee ne seen poulain yi ñoo ngi ko doon raté moom moo waral match nul blanc bi. Ñu teewlu ko.
Équipe pour nga gagner da ngay dugal. Tey dugalunu, mooy liñ daan dal ay yenn saa yi temps yi la si ginnaaw doonoo may occasion ko concrétiser, ndaxte xale yi aussi jéem nañu, mais dañu yàkkamte parce que dañ jàppoon ni match bi coûte que coûte dañ ko war a gagner, alors que il fallait nga am tuuti patience si kanam ba am dara. Mais xale yi aussi il faut ñu nangu tey joueur Jaraaf yi jaajëfal leen que ndax fin de saison bi ñuy def, parce que équipe tey boo demee ba am presque plus de 40 matchs, nga voyagé en Afrique presque huit voyages, si voyage Afrique ni mu méttee, ba pare nga nekk la seule équipe ci championnat boo xamante ni amoo trêve 2 semaines wala 3 semaines ñi ko ñeneen ñi amee, boole si rax di dolli depuis avril ba léegi yaa ngi football presque chaque 72 heures nga am match. Kon bu ñu demee def fin de saison bu mel nii, dañ leen koy jaajëfal.
Ci beneen boor bi, Ansou Diadhiou moom tamit kontaanul dara, ndam la doon xaar ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ay poulain. Ñu teewlu Ansou Diadhiou, coach bu Casa Sports.
Ñu nañ ñëw pour gagner parce que suñu objectif ci moment bi Sunu match yëpp, muy sunu kër comme à l'extérieur, amul bu ñu ñëw jouer pour match nul. Yëpp dañu ñëw jouer pour gagner ko. Ba tax na tey am nañu lu ñu métti parce que gisuñu équipe Jaraaf bi nga xam ne bu ñu waroon tere gagner match bi. Parce que équipe bi dañu bon, am na ay termes ñoo koy terme ñu kii gaañ, mais en fait équipe boobu noonu, boo mettee rythme, nga dawal bal bi mu am jeu, da nga leen di dominer. Malheureusement loolu lañ jotul def tey. Ba tax na ñoom jot nañu taxaw ñu contre ci loolu.
Ci 24e journée bi tamit, ci samedi bi, Jàmbaar daanoon na Pikine 4 bal ci 0. Teungueth Football Club daanoon Stade de Mbour kon 2 bal ci 1. Ci classement bi, Teungueth jël na raw gàddu gi, am 50 poñ fu ñu toll nii, waaye moom mooy champion. Ci ñaareelu place bi, Génération Foot moom moo ci nekk, am 42 poñ. Jàmbaar bu Saly am 42 poñ, moom moo nekk ci ñetteelu place bi. Ci suufu classement bi, NGB ak Gorée ñoom ñoo tolloo ay poñ, 21 poñ, waaye ñoom ñaar ñoo nekk ci ndadde yi. Ligue 2, Port ak Africa Promo Foot ñoo ngi doon jongante ci dimanche bi, 20eelu journée bi ak ñeent. Port moo mujj daan Africa Promo Foot 3 bal ci 0. Jamono bu Fatick daan Guédiawaye Football Club mi nga xamee ne wóor na ko ne dina jongante Ligue 1 saison bi di ñëw, 2 bal ci 1 la ko Jamono Fatick daan. Ci samedi bi, US Ouakam moo fekkoon Thiès FC daan ko 2 bal ci 0. Duc Linguère 0 bi partout. Suite et fin bu journée bi altine lay doon ci Alassane Djigo bu 5 waxtu jotee, Renaissance di dajeek Amitié Football Club. Fodé Wade bu Saly, Kër Madior moo fay dalal EJ Fatick. Elimane Fall bu Njaareem, Sonacos di dalal Demba Diop bu Mbour. Ci classement bu Ligue 2 bi, GFC moom valide na tikem ba noppi, dañu a jongante ci Ligue 1 bi saison bii di ñëw. Ci ginnaaw moom, Linguère moo ngi xaar ba léegi ngir valider tikem. Benn nag victoire rek buñ ko amee, ñoom Samba Linguère yi, dina leen leer dinañ jongante ci saison bu di ñëw ci Ligue 1, muy loo xam ne nag ñoom ñoo ngi koy xaar boobaak léegi. Mu des ñaari journée ci Ligue 2 boobu. Ñu wax ci mini foot bi am fële ca Nigéria, Coupe d'Afrique des Nations bi am foofu. Gannaaw ñaari ndam yoo xam ne am nañ ko, équipe bu Sénégal moom ci ñetteelu match bi ñu doon jongante ci dimanche bi dañ ko daan. Équipe bu Libye moo ko def 4 bal ci 1, waaye nag gaynde yi qualifié nañ ci quart de finale yi. Ñu teewlu Pape Djibi Fall di attaquant bu gaynde yi mini foot yi. Moom nag jàpp ne défaite la boo xam ne bu baax la, ndax dina leen permettre ñu mën a rectifier wu. Pape Djibi Fall ci micro suñu envoyé spécial ca Nigéria, Cheikh Tidiane Diagne.
Tey équipe libyen bi, ñoom ñoo gënoon nekk en place. Ils nous ont posé vraiment beaucoup de problèmes. Def nañu ay attaques placées yu bari, après tamit dugal nañ seen occasion yi ñu am. Mais je pense que ouais, ils étaient les meilleurs. Il faut ñu d'accord loolu pour mun a vraiment préparer wu match bi stop, xool vraiment erreur yu bari ñu def tey ba perte match bi, parce que tey gagné nañ deux premiers matchs yi, alhamdulilah, dem nañ quart de finale. Maintenant défaite bii dinañu permettre ñu yeewu vraiment mun a aborder quart de finale bi nag tranquillement. Dinañu jàngal daal défaite bi vraiment, dinañu yee, dinañu jàngal bu baax li des ci suite compétition bi, parce que j'ai l'impression que puisque compétition bi dem nii, puisque ñuy sentir que ça va être vraiment difficile. Donc ñun dinañ jéem a préparer, noppaliku, préparer bu baax, xool vraiment erreur yi ñu def pour jéem ko rectifier pour la prochaine fois, pour vraiment jéem a nekk am équipe am victoire, incha Allah.
Jeexal ak course hippique, course fas. Hippodrome Ndiaw Macodou Fall bu Thiès moo doon abrité drapeau du chef de l'État ci dimanche bi. Ci résultat yi nag, Aminou Ouma bu Omar Bao Junior moo jël kon raw gàddu gi, deuxième place Medina bu écurie Cuuc, troisième place bi Chalimar bu Abdou Khadre Mbaye moom moo jël ñetteelu place bi ci jongante boobu, ci grand prix boobu nga xam ne kon ñoo ngi ko doon daw ci dimanche bi ca hippodrome Ndiaw Macodou Fall. Mise bi yëpp tolloon ci 30 million ci suñu koppar. Mbokk yi, lii moo nekkoon seen xibaaru tàggat yaram. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi.
Ñu koy gërëm bu baax, di ko sant Mouhamed Jo Diop. Su ma jubantewul Ndiaw Macodou Diop mi nag nepp doomu Thiès, waa gars yi dinañ ma ko laaj, kon du ab faaleen. Hippodrome Ndiaw Macodou Diop ca diwaanu Thiès mooy Ablaye Wiras boobee booy wutali Khombole, fa la boobee champ de course nekk. RFM, 8 waxtu tegal 20 minutes.
RFM, rajo askan wi.
Ñu egg ak yéen ci chronique culture beeg Hadj Ndate Diop.
Dal leen ak jàmm. Musique lañ koy dooree ak Baaba Maal, lead vocal bu Dandale Ñool mi nga xam ni génne na ab clip bu yees duppee ko Minoto. Clip boobu nag bokk ci production bu yees bi mu duppee La Paix.
Clip bi mi ngi ko génnee démb ci chaîne YouTube am. Bikoni Studio moom moo produire boobu album. Musique ca la ñuy des ak beneen artiste bu génne lu yees.
Xoolal ni may jàllee sans trace. Loolu mbay autonome, loolu mbay jigéen bu fi jëlee autonome.
Ridiana lañ koy woowee, muy turu artistam, waaye ci këyitu juddu wa Fatoumata Diary Fall la tudd.
Ñëwoon naa fii ak album bi ñuy wax Delta. Tey nag ma ñëw fi ak EP bi ñu tuddee ko L.
Ci xeetu album bi di ab EP boo xam ne nii ñeenti titre moo ci nekk, ki ñu duppee Naje d'Afrique, di maanaam peru Afrique, jóg ngir ñu sàmmoo ak àq ak yelleefuk jigéen ñi ba gën leen a jox cër ci fànn wu nekk. Loolambe mu ànd ca ak yeneen i moroomi jigéenam, ku ci demee ni OMG, Korka ak Makayta, di ca firnde.
EP bi damay bokk ci ñiy xeex ak yelleefu jigéen ñi, damay bokk ci ñi nga xamante ne ñooy pousse pour que jigéen ñi gën a moom seen bopp, gën a mën a liggéey lu ñu bëgg a liggéey, maanaam gën a dund seen cofeel.
Solal robub avocat moroomi jigéenam, ndawu artiste bi di xeex tamit yenn ci jëf yu ñaaw yi nga xam ni yenn saa yi dañ koy teg ci kaw soxna yi.
Yaa ngi ciy dégg li ñuy wax excision, xale jigéen ñi war a nekk école, yaa ngi ci am tamit wàllum viol ak autonome bi nga xam ne moom lañ tuddee Loolambe.
Ngir dakkal lu ni mel, mu ni faaw soxna yi jug laxasaayu xeexal ko seen bopp.
Donc ñun ñëpp a war a jugandoor, te côté femme yi dama koy commencer suñu bopp. Ñun ñoo war a conscientiser suñu bopp, bàyyi xel ak xalaat suñu bopp pour gën a mën a bokk ci histoire bi. Naam ne ñu ngi ci, waaye ba tey des nañu firndeel suñu bopp. Kon nag tey jii mën naa wax ne waaw, message bu fort a ci nekk mooy jigéen ñi jot na tey ku ci nekk nga xam li la Yàlla may, xam li nga mën, waaye itam bu ci yem rek nga jëfee ko, wane ko te gëm sa bopp.
Lu weesu ab production musicale, Ridiana di xamle ni EP bi di L ab projet la ngir ñu gën a ñoŋal lépp lu jëm ci wàllu dunduk jigéen ñi fii ci réew mi, ci dénduk Afrique, waaye tamit ci àdduna wërngal këpp.
Jigéen bu fi jëlee autonome, loolu mbay autonome, loolu mbay jigéen bu fi jëlee autonome.
Ñu jeexale ak lëlub tàggat bi nga xam ni ñii di waa Commission nationale bu UNESCO jëm ci wàllu njàng mi daañu ko amal, àndandoo ci ak ministère bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu aada ak cosaan ak communication fii ci Sénégal. La ñuy waxtaane bokk ci naka la ñuy def ba xeex li nga xam ni moom moo di càcc gi ñuy càcc yenn ci ay moomeel, ñu koy duppee ay biens culturels, di ko yóbbu ca biti réew. Ndaje mi tey jii ci altine ji la bu 9h jotee ca Musée des civilisations noires. Jaageen jëf ci déglu bi, fi la ñu yem, dig daje ëllëg.
RFM, li ci yéenekaay yi.
Sedima mi leen di jagleel seen aliment bétail, jur gi laadum ak jur gi tout ruminant, moo leen di may seen revue de presse.
NSIA Assurance Santé Famille Weer Weerle, Savon de Marseille Créole, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia, seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Variant delta bi, fu ñu jëm ak moom ndox amu fa. Ubbi L'Observateur, journal bi mi ngi ñuy xamal ne cib gëstu bu ñu gis ci site Institut Pasteur wax na ne variant delta bi ci corona bi moo gën a garaaw, gën a gaaw a wàlle, gën a dëgër bopp, ndax muy vaccin Pfizer bi di vaccin AstraZeneca bi, li ñu mënal yeneen xeeti corona yi mënuñu ko ci variant delta bi. Benn dose vaccin rek du ca jariñ dara, ñaari dose yi sax seen efficacité mi ngi toll ci 33%. Am na it sa boroomi xam-xam yu gis ne ak variant delta bi mën nañoo dem ba yegg ci ñetti dose ci nit ki ngir mën a aaru ci delta bi. Source waa nañu li ñu dund ci coronavirus bi ci week-end bi ñu génn, mu di ci samedi ji ak dimanche, ku ko gis war a xam ne ak laam-laame amatul ci waxi troisième vague ci réew mi. Ne ci 48 heures rek enregistré nañu ci réew mi 1000 cas coronavirus yu manqué 91, wàññi fi 10 cas garaaw ak juróom benn ak juróom-ñaari doomi aadama yu mbas mi yóbbu. Libération nañu ñi woppi coronavirus yi tëral ci réew mi ñu ngi toll léegi ci 2000 doomi aadama ak 672. Ci 9 at yi ñu génn, état bi dugal na ci wàllum ndox mi, mu di secteur hydraulique, 1000 milliards ak 250. Ay kàddu la yu nekk ci xët mu njëkk Soleil national, mu nangoo leen ci président national di Macky Sall. Yéenekaay bi nañu keroog samedi la ko xamle ba ñuy inauguré usine ndox ba ca Kër Momar Sarr di KMS 3, mu di usine bopp ci weeru avril gi ñu génn ci la ñu ko liggéeyoon ba mu noppi. Leneen lu ñu ci Soleil national dolli na ay xibaar moo di askan wa dëkkee ci li wër Lac de Guiers la ñu doon ñaxtu bu yàgg ba léegi, mu di jege fa ñuy defareem ndox te mënuñoo fexe ba am ndox mu sell. Seen tawat yooyee président saafara na ko. Journal bi di Soleil national nañu moom président de la République bi mu daloo usine ndox ba Ca Kër Momar Sarr ba nuppi ca la taañaañale dem inauguré ji domaine agricole communautaire ba ca Kër Momar Sarr, di barab boobu li ñu ko liggéeyee mi ngi toll ci 6 milliards yu teg 200 millions, te am nañu yéene mu créer 4000 emploi direct. Fa la njiitu réew mi waxee ne gis nañu modèle mu di li ñu soxla ngir mën a suqali suñu mbay. Madame Mbaye di Néné Fatoumata Tall, ministre de la Jeunesse, moom ak Pape Malick Ndour, coordonnateur national des domaines agricoles, ñoom ñaar ñu taxaw séq président Macky Sall mu yore ab ciseau di dog ruban bi. Photo boobee moo nekk ci xët mu njëkku la Sénégal. Las dolli ñu ci ne président nee na domaine agricole yi dina mën a tax non seulement ñuy bay di dunde, waaye dina mën a tax ñuy bay di yóbbu bitim réew di jaay. Yéene kaay bi nañu ñaara ngi ñoo xam ne président Macky Sall sant na leen, gërëm leen, félicité leen ci seen taxawaay, mu di ministre Néné Fatoumata Tall ak Pape Malick Ndour, coordonnateur bu Prodac. Source nañu ministre de la Jeunesse Néné Fatoumata Tall xamuñu lu mu wan président, waaye Macky Sall bég na ci moom, ndax ba muy wax ci moom keroog daanaka jëlanu xalam di ko xalamal rek la deful, waaye mbaax ak baax baax yu nekk dégg na ko ci président Macky Sall. Les Échos xëy di dëggal félicitation yu rëy yi président Macky Sall félicité ministre de la Jeunesse keroog samedi ba ñuy ubbi domaine agricole communautaire yi. Ba dañuy wax ne président Macky Sall sant na ministre de la Jeunesse muy faral di yónni ay mission léeg-léeg ngir ñu dem ci dagg yi di càmbar ak saytu ni ñuy doxe. Ñu dox dem ci Sud Quotidien. Journal bi xëy na bind ne projet de loi bi ñu war a woote ci Assemblée nationale tey jii ci altine ji, mu ñeeli coppite yu ñu def ci code électoral bi, opposition bi ci réew mi nee nañu du fi ak ñenn ñu fare ci société civile gi jug nañu taxaw takku ba dëgër ngir xeex ko. Le Quotidien xamal ñu ne démb ci lañ ci doon janoo ak taskatu xabaar yi. Fa la ñu waxee li ñu fas yéene teg ne code de conduite. Nee nañu Macky Sall dafa bàyyi ba ñu liggéey bu noppi, mu jël ci la ko neex, doxalee ko ni mu ko neexee, te loolu duñu ko bàyyi mu yombee ci moom noonu. Tëj na bunti waxtaan, mu di dialogue, ubbi bunti defante, na xam ne dana ca doy li sëkk. Les Échos nañu ko jëg politique gi ci réew mi booloo nañu doon benn ab dànk, fas yéene taxaw temm ngir ñàkkante ko ak Macky Sall. Journal L'Info nañu ñi ci opposition bi ci réew mi nàmm nañu seeni ngànnaay ngir xeex coppite yi ñu bëgg indi ci code électoral bi. Cheikh Bamba Dièye, njiital FSD/BJ, ni ñu ci biir L'Observateur: Macky Sall lu mu ci góobe rek na ko gar, lu jiit njaaga mooy njaak. Buur Fatick dafa utiliser acteur politique yi ngir escroquer askanu Sénégal. Njiital Ligue sénégalaise des droits de l'homme di maître Assane Dioma Ndiaye ci Vox Populi ma nga fa yëglu ak di dànkaafu état bu Sénégal. Ubbil yéenekaay bi. Avocat bu entreprise bi di Ecotra nee na état bu Sénégal bu seetaanee secteur privé national bi ba mu faatu, dana mere ku ko deful dara. Mu ne Ecotra gi ñuy noggatu ak di ko néewal doole, bu ñu fexee ba mu faatu, li mu nar a tas ci ay kër, nar ko yàq ci ay dundu, kenn du xam fu mu yem. Avocat bi ne réew mu yóotu émergence dafa war a fexe ba am ay capitaine d'industrie, mu di ci wàllu koom-koom, di ci wàllu BTP. Alpha Samb, directeur exécutif adjoint bu Ecotra, di ñu xamal ci xët mu njëkk Vox Populi ne lu mat 2 at a ngi mënuñoo fexe ba gagné benn marché ci réew mi. Marché bu ñu yóotu ay nit xaj ñu ko ci lu ñu tegul fenn.
Sedima mi leen di jagleel seen.